Il était une fois un homme dont l'âme dépassait les frontières du visible. Seydina Al-Hassan Salam est né en 1912 à Mbambou, dans une région de Diourbel au Sénégal. Il a été rappelé à Dieu en 1993 à Ndiarème, là où vivait Serigne Touba Khadim Rassoul. Mais son esprit voyageait bien au-delà des villages et des plaines que nous connaissons. Il disait: Je ne suis pas venu dans ce monde comme vous. Après la bataille de Mouatta, Dieu m'a placé dans les cieux. Lorsque j'ai rendu l'âme, puis, quand le temps fut venu, il m'a renvoyé parmi vous, dans un puits du village de Ndiakane, près de Kouré, là où ma mère vivait. Il se souvenait de ses vies passées comme si elles étaient gravées dans chaque souffle. Zayd ibn Harissa, fils adoptif du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, tombé à Mouatta, laissant une cicatrice sur son corps et dans le temps. Une femme d'Égypte, Salma, dont les boucles d'oreilles marquaient encore les traces de son passage. Younous Aïdara à Rufisque, Sénégal, mari d'Aïssata Ba, où il laissa derrière lui une nappe de prière, un bâton et une calebasse, avant de revenir enfant pour lui rappeler que l'âme est plus forte que le temps. Serigne Salam bu Ndiarème, il pouvait voir au-delà du voile des vivants et des morts, savoir qui était dans la miséricorde, qui traversait l'épreuve. Et il enseignait: priez pour ceux qui souffrent afin qu'Allah leur accorde pardon et soulagement. Sa mission sur terre n'était pas de gouverner, ni de combattre, mais de réveiller les âmes, de guider ceux qui cherchent et d'éloigner les cœurs de la perdition. Il marchait humblement parmi les hommes et pourtant sa lumière touchait le ciel. Et ainsi, Seydina Hassan Salam bu Ndiarème demeure un phare, un souffle entre ciel et terre, un rappel que l'âme ne meurt jamais et que la guidance peut traverser les siècles.
Nga ma ci mbirum Sëñ Asan, sunu njëlbeenu gisee ak ay waxtaanam yi nga xam ne Yàlla dogal na ma fekke ko. Nga xam ne yaa may laaj ci jëmm ju neex a laaj, waaye yaa ngi may laaj ci jëmm ju xaw a naqaree laaj. Ndax jëmm la joo xamante ni kenn du ko yokkal ay waxam, kenn du ko wàññil ay waxam.
Dëgg la.
Kon loolu moo tax mu neex a laaj, ndax boo ko yokkut neex na laaj, waaye boo ko wàññee tamit naqare naa laaj. Li la waxit ne la ma ca jot a fekke ak la ma ca jot a xam ak jataay ba ñu njëkkee ba ci bu mujj, incha Allah bu neexee Sëriñ Asan, incha Allah des na ko leeral. Ndax loo ci wax mu jub kat, Yàlla lay neex, waaye ak Sëriñ Asan, ndax lu mu bëggul kooku ko waxal, kenn du ko ko waxal. Lu ma la wax nag ne la dégg naa, lu ma la wax ci moom daal dafa fekk damaa toog mu di ko jëflante mbaa mu di ko wax may dégg. Mel na nag sëñ Adama suñu sama gisante bu njëkk bi ci jiitu di sëñ Asan, marché seng la.
Pikine.
Boobu maa ngi nekk maître tailleur di ñaw, te Yàlla may ma ci ndax dëgg Yàlla man ko lool. Waaye jamono yooyu nag fekk na sama jamono loolu ñu wax sama laax saf saf Dakar dal na ma. Sama soxna daana xëyee sama kër ñëw di jël si lu mel ne dépense, waaye bu ñëwee day fekk ma tegal samay tànk toog. Dogal bi Yàlla nangu woon naa ko. Waaye Yàlla dogal nag sëñ Asan ñëw marché seng benn bis ci benn palaasu wëlëreem ñu koy wax Sàll te muy jaay soow. Am na ko sa beneen pël bu sant Mbàkke ñoo dendoo ñu ak man ñu jàkkaarloo. Keroog bi Yàlla dogalee sëñ Asan ñëw foofu toog, ma seen ay mbooloo ne fa di siyaar. Ma jóg war a dem siyaare ji ko. Kenn waxuma kaay siyaare ko, man maa seen nit ña toog rek ma ne damay dem siyaare ji. Waaye boobu it benn 40 dërëm la fekk ci sama poos. Sama soxna bi mu ñëwee ci marché bi di jël si dépense, benn 40 lay fekk ci sama poos. Ma ne ko dangay toog nu xaar Yàlla, waaye man damaa 40 ne ci sama loxo te maa ngi koy siyaare jee ku baax kee toog. Man ma bee sëriñ ban sëriñ la? Ma ne ko ah, xamuma ko de, waaye dégg naa ñuy sëñ Asan Salaam la. Man ndax doon ànd ma siyaare ko.
Ndax wax boo koy wax ta Yàlla mën naa dogal, mën naa wër àdduna ba mën naa wër dem ba ci koo xamante yaakaar na fekke woon na ko. Loo cay wax na nga sédd sa loxoom ndeyjoor bi ngay tëddee. Te boo ëllëgee kat boo lu waaye jëf rek sa bopp la ñuy wàcc de. Te nitu Yàlla kenn du ko waxal lu mu waxut. Lii may wax nag waxul ma ko sama bopp, moo koy wax, ma toog di ko déglu, dama ko fekkee. Mu ne ma teenoo ànd ma siyaare ji ko. Ma ne ko ah, tee ngaa toog. Dégg naa ne sëriñ la boo xam ne boo ko siyaaree, boo demee loo def dana la ko wax, te am na loolu boo ko defee bu la koy wax ma lay wàcc. Loolu laa ko wax de. Mu ne ma nan dem. May dindi 20 yi ma yor, yenn 20 yi jox ko, mu yor 20, ma yor 20. Ma yegg jub sëñ Asan sukk raam. Jox ko sama ñaari loxo, jox ko 20 yi at yi ko noo nga lay siyaare. Mu téye 20 yi xool ko xool ma, da koy def nii ci poosam. Sama soxna yëkkati 20, ma nangu ko ndax bañ moom du tegoo moom loxo. Gannaaw jigéen la, ma jël 20 yi sama soxna yor mu jox ma ko, ma jox ko sëñ Asan. Sëñ Asan xool 20 yi, mu ko ci poosam. Di ma xool di ko xool ba yàgg mu ne kii de sa soxna. Ma ne ko waaw waaw. Mu tekk di ko xool, di ko xool, di ko xool ba yàgg mu ne ma bu jógee fii dana ëmb doom ju góor. Te booba jàpp nañ ni moom ëmb moom wax dëgg Yàlla xalaatuñ ko noonu. Mu ne bu fi jógee fii kat dana ëmb doom ju góor. Waaw, alhamdulilah. Mu ne waaye bu boobaa nag ma ko tudde de. Dana ëmb doom ju góor waaye nag ma ko tudde. Ma jàpp loolu ci sama xol te amoon ci pas-pas. Ñu jóge fa soxna si am wan lor. Nekk tamit lor wi mu wan tamit nekke góor la. Bi mu demee ba toll ci weeram, li tax sëñ Asan ko kéemaan la te neexut a waxtaane. Ba mu toll ci weeram, sëñ Saaliwu laa gis ak guddi. Lii nag mosuma koo wax. Waaye nag danaa toog na ma ak yow danaa ko wax.
Loolu Mbàkke.
Ma gis sëñ Saaliwu ci guddi gi mu ñëw ne ma sa soxna si de dafa am tollu diggante. Doom ju góor lay amit, waaye bu juddoo nag ma ko tuddee. Xanaa comme ñaari mbir ñëw na, ñaari version, loola nag jaxase na ma. Waaye jaxase bu ndaw, ndax li man na am nat tam na ma ko rek, li ma sëñ Asan wax rek loolu laa jàpp. Waaye li ma sëñ Saliou wax jaaxal na ma lool. Ma ne damay ni ba yegg ci ak jàmm rek. Te it du ma ko loterie. Waaye ba ñu yegg ci ak jàmm rek, bu ñu ca yeggee rek lu ci nam rek ñoom ñaar daañu ñoo may atte. Soxna si waa juróom bu jigéen tawat ca ginnaaw Louga, mu ne da cay dem. Ma ne ko ah, tee ngaa bañ a dem. Mun ma yow de doo nga dul wax waxin koo xam ne dañ ne sa ndey ji la jur moo tawat ba ñëpp a ngi koy seeti nga ne bul dem. Ah, damay dem de. Ma ne ko ah, bisimilah. Waaye boo demee loo ci góobee gar ko. Ba mu demee ba ñëw, doom jooju judd na di góor waaye indiwul bakkan. Déedéet, indiwul bakkan. Léegi xawma li ci keneen sëñ Saliou feeñ, ndax sëñ Asan ñaare kooku comme ne na ma ko tuddee, boo ci defee lii doom ji mën naa amee neneen nu mu tëdd. Loolu nag waxuma ko, waxu sëñ Asan waxu loolu, man maa wax, maa xalaat, maa wax loolu. Léegi ñu denc di ko denc, ne kat gannaaw indiwul bakkan waaye judd na, faaw mu am nu mu tudd. Ma ne sëñ Saliou, sëñ Asan dem denc ko. Ne bu ma Yàlla mayetee keneen, sëñ Asan laa koy tuddee. Mu xool soxna si ne ma ah, boo demee na nga muñ te muñal ko. Waaye ni ma ne boo demee na nga muñ, dégguma ko de, ndax bu ma ko déggoon ca saasa dinaa xam ne, waaye dégguma ko. Te moom it xam naa xool na, xool na, xool ne ma boo demee na nga muñ. Loolu nag mënuma koo xalaat, mënuma koo tekki, mënuma cee def lenn. Ba ci jamono yu mujj yii am na fa ma doon waxtaan ak di waxtaan ci sëñ Asan, ndax sëñ Asan xaw ma ko, waaye dama ko bëgg di ko waxtaan. Lu mel na nag sëñ Asan daf maa dikkal ci loolu daal. Ma gis nag doo xam ne daal dox na maa dox na muñ googu ma wax daal, damaa dox naa dox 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 ba fi mu ne xam naa fii laa mën a taxaw man. Sama xel dem sëñ Asan, ah sëñ Asan lii la ma doon wax waaye xaw ma ko woon. Waaw, soxna soosu am na nu ñoo daal di doxalee. Ndax muñ moom wax dëgg Yàlla nag it ñoom seen muñ amul àpp, waaye noonu nag am na fu ñu yem ndax dañu doomu aadama kese. Boobu laa ko njëkk a gis. Keroog boobu tamit am na kilifa gum fa wax, ndax am na ku fa toog takk benn siiñ, li ñuy wax siiñ yooyu ñuy takk, siiñi sëriñ. Salaaw mi ngi doon daw ci kursi yi sëñ bi de.
Dafa génn mel na tuur ndox dikkaat, ndax lu mu jot raxas la raxas ko, génn tuur ndox dikkaat. Sëñ bi ne wet ne ko gees na ko jàkk ne ko ki nga takk ku mu doon? Mu ne ko kay sama sëriñ, mu ne ko ku nekk sawara lees ci takk.
Maanaam njël takk njël.
Waaw, lii ay signes yi xew. Mu ne ko ku nekk sawara lees ci takk, ki nekk sawara nga di ko takk. Ñun ñëpp kenn waxut la, waaye kenn ñi mut a siggi. Mi ngi feronklaayu. Daal ni kii nga sawara. Ci jataay boobee la ko waxee. Man fekk na ma fa. Jataay boobee it la waxee geneen kilifa na këram gii ñu wax de moomu ko. Mu ñu wax de moomu ko moom. Waaye nag dafa ami pexe, dafay pexe ba jot, waaye moomu ko. Waaye boo léegi dana xam ne moomu ko.
Boo léegi.
Dana xam ne moomu ko. Ndax nag waxi sëñ Assane moom loo ko wax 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 am na ko boo fa yegg da nga ne tàkk, da nga ne tekk taxaw. Ndax moom li muy wax du ci tiit, du ci raf, te wax ci néeg bi, wax ci ëtt bi la yemee ak mbedd mi. Ko kilifa gi nga takk nga sawara.
Ak kër ga xam nga fa mu mujjee.
Kër googu mu wax it nee na kilifa sàngam ko wax na ko tur wa na. Waaw. Boo ki mu wax it wax na tur wa. Ndax moom njaww ñu ko la. Dawul du kii, waaye nag jamono toll foofu. Mu ne kër googu ñu ne ma ko moom, moomu ko. Ku ñu wax diwa ko moom. Waaw. Waaye da caa nekkoon nag mel na ko loolu ñuy wax xuma ko abal wala bu luyaas. Ba def cee pexe ba doxe ca doole. Waaye moomu ko. Te loolu leer la. Te kooku ku ko tuddoon tey ci Sénégal gii, boo sëggan tudd du baax. Boobu jataay man moom ko jataay.
Est-ce que
Man nag dama ko fekke. Waxuma nag loo xam ne dama koo dégg ci nit wala ñu ma ko nettali, maa toog ma fekke ko. Te sëñ Assane kenn du ko neeral, mbaa ki koy neeral xamu ko. Bi ci topp, man maa jógee Pikine. Ñu ne ma sëñ Assane ma laajte ko, ñu ne ma ma nga Medina. Foofu ci station ba, ci étage ba. Ñu tegtal ma ko, man ma dem di ko laajte ndax bëgg a gis sëñ Assane ba. Ma jógee Pikine, jóg super, mu jaar xuru naar, romb naa fa baas bu mag. Mbooloo ma bari na lool, ñu naan fii di xam naa lu fi xew li ndax mbooloo ma bari na. Waaye ndax xamul lu fa xew, waaye ndax maa ngi ci oto bi. Waaye lu mën a xew daal, man yegg naa ba ci sëñ Assane, ak timis laa fay yegg. Ñuy bëgg jullit nodd timis laa yegg ci kër sëñ Assane, ma yéeg ci kaw taxaw, am ko ma laaj ne ko sëñ bi laa soxla. Mu dem na ko ma dem na ko lay seet, mu ne ko na yegg si. Fekk naa ko mel melakaan wu yéeme, melakaan woo xam ne neexut a misaal. Ndax daal xam naa ne mi ngi tooy xepp ak ndox, te mboolem bët yeeg bakkan yeeg yépp daanaka mi ngi sotti ndox. Mu nekk ci melakaan wu tar, mu mel na koo xam ne sonn lool, mel na ko ne ci fitna. Man boo ko xoolee sax xaw naa koo ragal tuuti, ndax ni melakaan wi te kanam gi neexutu la xool. Mënu ko misaal, waaye loolu sama bët la ak bëtam. Waaye Yàlla may na ma dalit nag ba ma mën koo nuyu. Waaye laaj moo sant, dafa maa jox loxo, ndax moo jox loxo rek ne ma yow de Pikine nga jóge. Ma ne ko waaw, fa laa jóge de. Mun ma jaar nga xuru naar de. Ma ne ko waaw, romb naa fa de. Mu ne baas bu mag bu rëy ba fa ne ak mbooloo mu bare moom ñi yéem lu fa xew. Mu ne ma ne ko yow mi xam fa ma jóge ba gis loola yaa ma gën a xam lu fa xew. Mu ne ku ñuy da wax diw moo fa faatu, loolu war na dem sawara. Ma doon ko dimbali ji ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ji ko yóbbu àjjana. Waaye nag sant na tey de ndax ma nga ci àjjana ja. Moo ko wax de.
Dëgg la.
Man waxuma ko, moo ko wax, damaa nettali. Ne ma lu doon say tànk? Man ka salaam, xanaa dama la laaj, dégg na yaa ngi fi, ma ne naa jóg ngir siyaare si la rek ngir jëmmi Yàlla. Mun ma Yàlla defar na sa mbir àdduna ak àllaaxira.
Est-ce que dëgg la.
Moo ko wax. Sëñ bi lii day jot naa ko mën a teewlu ci sëñ bi. Muy doon loo xam ne ku ma jox kaamil ma dóor ci sama loxo. Moo ko wax, maa ko fekke. Yeneen yi nga xam ne dama koy dégg di ko yooyu duma ko nettali ci moom. Ndax du ma nettali man lu ma fekkut mbaa jànguma ko. Bu dee téere dama koy jàng ne lii laa jàng. Bu dee nit ñuy jëflante maa ne dama ko fekke, moo wax lii, maa toog mu wax lii. Bu ma ko mun maandu ca. Nee nañu moom daa koy denc. Duma ko wax ndax nee nañu moom mën naa mat, mën naa manqué. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di siyaare bu baax. Loolu yi nag ñoo ko xam ci sëñ bi. Fekke koy muy ab jataayam.
La ca toppit daana jugit ci marché seng dem toog ci place, man ma topp ci gannaaw, boo yeggee toog ma toog. Am na benn léegi bu ne ci man. Man jàppoon naa ne sëñ Assane wax dëgg nag, xam nga man xamuma ko. Te it dëkkul. Te mosuma ñëw sax këram sax nag. Waaye neen ma sa léegi boobu ci barab sàngam nga di ko wane, bu ko wanee ci tere naa la ko. Loolu de Yàlla dogal na ko. Ma sant ci Yàlla ak yonent bi nag, sant sëñ Assane. Te it dafa maa dimbali. Sëñ Assane moom dimbali na ma. Ku ne sañ nga nag ne man diw dimbali na ma. Kum dimbali wut yaa xam, waaye man daal dimbali na ma. Kon nag sant naa ci Yàlla. Sant ci yonent bu baax. Di leen sant tàmbalee ci xalifaam boobee ba ci ku mujj, Sëriñ Saliou. Ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Sëñ Adama, ñu ngi lay sant di la gërëm ak mboolem mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ngay ànd te xam ne lii la. Loolu nag saa waxi boppam, sëñ bi wax ma ko de. No jullit yëpp noo ngi lay ñaan nga gudd fan te wér. Te liggéey bii nga yenu, ki tax nga yenu ko te mu yan la ko, Yàlla la téeñal te Yàlla la jàppale te Yàlla yegg na fa nga ko bëgg ak na nga ko bëgg ci daraja yonent bi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mosuma def ndax mënu may wax sax ci yu mel ni, ndax dama ciy xaw a kafin, waaye lu mel ni dafa ko wax ko ba mu leer nañ. Jërëjëfati.
Alhamdulilah, jërëjëf sëñ Mori, kàddu yi leer na, am na fasaaxa te it dëggu na. Ni mu ko daanelee rek, wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Nit moom boo demee bay wax, waxal la nga xam, ndax ku ne xam na ne àdduna kenn dëkk fi, dañuy faatu, te ku ci ne boo duggee ci biir bàmmeel dana laaj li nga dund ci àdduna, li nga fi def ci lu baax ak ci lu ñaaw ak li nga fi wax. Dafa am bis professeur Libaas ñu def waxtaan, mu ne ma dafa am bis mu ànd ak Seydina Assane Salam moom ci marché Sandaga, ne marché bi ñëpp yi coow, ku ne di wax. Mu ne ma Libaas, mu ne ko la béykat, mu ne ma dégg nga ñii di wax ñëpp, ku ci ne xamoon ne li ngay wax yëpp ëllëg di nga ko wax yomal xiyaam. Kon nag boo nee bay wax na nga wax loo xam te wax loo leer, te li nga wax nii dal na xel, foo digg xam ne dëgg la. Ndax lu jiitu ñuy toog di waxtaan nii écran bi tiim ñu, nettali ngeen ko nii ko nettali noonu ko nettali waatee. Loolu dafa bokk ci li may bàyyi xel ci doomu aadama. Macha Allah, yal na Yàlla wéral la te guddal sa fan te yàggal la, barke sa njaboot. Di wax rek waxtaan yi ni ñu koy waxee du lu ñuy déglu di yéem, du kéemaan yi moo ñu ñor, waaye li ñu si ñor mooy lañ ciy wax ñi nga xam ñoo ngi dund. Ndax Sëñ Tuubaa day wax ne nit bu fekkee dafa faatu ci Masaalikul Jinaan, nee na boo ko yeewoon wax ko loo gën a bëggaat ci biir bàmmeelam, li mu la wax mooy ñëw àdduna liggéey fi Yàlla, jaamu Yàlla, donte benn saa bu gàtt la. Wa arxawlu asiyaa'i lil amwaati raddun ila dunya maal xayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihan tanfa'u in xafalu. Kon nag Yonent sallallahu alayhi wasallam dellu wax ne annaasu niyaam fa iza maatu intabahu. Nit ñëpp dañuy nelaw, képp ku dund yaa ngi nelaw, boo faatu bu bàmmeel ngay doog a yeewu. Ndax ci lañ ne woon réalité yëpp ak dëgg, lépp loo xam ne loo ngi ak dund damuy dëgg danañ la ko woon. Kon ñun damay wax ne Seydina Alassane Salam daf ñoo yee ñun te deewaguñ. Kon képp koo xamante ne rek dugg ci bàmmeel ñu laaj la loo xamante ne nii yaa ngi ci am déng-déng ci la ngay tontu, xamal ni ci yow la. Waaye lépp loo xam ne Yàlla suñu borom digal nañu ko wala mu tere ñu ko ak mbugal yi, Seydina Alassane Salam firi nañu won ñu ko. Kon nag képp ku jàddati na nga fexe ba tuub ginnaaw ñu dund, Yàlla na Yàlla jéggal ñëpp. Képp koo xam yaa ngi dégg kàddu gi daal, ñoo ngi ñaan suñu borom mboolem sidit boo xamante ne mi ngi lay jëmale ci neexu Yàlla suñu borom, Yàlla na suñu borom rey. Mboolem sidit bu lay jëmale ci neex suñu borom, Yàlla na suñu borom yelloo. Lii nga wax ci biir témoignage tamit, leçon bu ma ci war a tirer tey mooy ki nga xam ne dañ ko luyee kër, mu dëkk ca kër ga, yàgg fa lool, dem ba jël kër ga nangu ko ci borom. Te loolu ku ne xam ne ñun ñiy déglu ñëpp xam nañ loolu fees na tey dëkk bi tey, rawat fii ci Dakar. Nit luyee la këram, alalam du ñaq ba mu koy liggéey fekk woo ko, mu ñaq ñaq ba sonn, tabax këram, di wut lu mu jox njabootam, luyee la ko, nga ñëw dëkk ca di fay, jekk-jekk fayatoo, mu bëgg laa génne, am coono yu jégg dayo. Te loolu xam nañ moo fi xew. Ñu xëy ñu ne loi moo ne boo fi luyee nit bu dëkk fa nangam, waroo am droit génne ko. Te loolu loi wu àdduna la rek, waaye suñu borom waxul loolu. Nit koo xam ne luyee nañ la kër jàmbur, jarul ngay dem fenn di ñaan lu ngay dem ci yoon. Bu leen lay génnal, génnal këram te wuti beneen kër. Lii mooy li nga xam ne moom la waxtaan ci waxtaan bi te mu fees jamono. Képp koy def xamal ne àdduna du kër te kenn dëkk fi, te képp ku faatu lépp looy def suñu borom dana àtte pour mu àtte yaay la. Yàlla na Yàlla suñu borom jégal jégal mboolem bi. Di wax ne waxtaan bi Serigne Mouhamed Seck mi jotaay bi, Serigne Moussa Mbaye mi xam mooy caméra bi, Seydina Ali Gissé, Serigne Daouda Salam di suñu mag, ak Seydina Issa Niang mi nga xam moo ko defee ci këram, ak Serigne Mbodj, Serigne Souleymane Diong. Ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Suñu borom tabaraka wa taala dafa amee ay secret jaam bu mu ko yéene jox la ko, te kenn mënu ci dara, te aju ko ci lenn lu dul ci coobareem. Yàlla ñi mu sàkk def leen yonent, ba mu leen di def yonent jaamoo guñ ko, defale guñ ko dara. Ñi mu def ay xejjam noonu, ñi mu def ay yéefara ci seytaane, tooñe guñ ko, defal guñ ko woon dara, defa guñ ko woon dara ba mu leen koy def.
Kon suñu Borom ci coobareem lay def. Bu ma xamul dara ne kenn xamu ko, réer naa. Bu ma tëlee dara ne kenn mënu ko, réer naa. Bu ma amul dara ne kenn amu ko, réer naa. Képp koo xam ne yaa ngi wax ne kenn mënalul kenn dara, wax nga lu réere, waaye nag da nga ko mës a xam ci bis boo xam ne xam nga dootu jëriñ dara. Bu keroogee xam ko dootu jëriñ dara.
Te sant naa sëñ Aadama, moo tax ma xam ci jaadu na. Doom la ci sëñ bi, farlu na ci wane ku yasan salaam. Te sant naa sëñ Aadama, moo tax ma xam kii jaadu na. Doom la ci sëñ bi, farlu na ci wane kuy xasan salaam.
أخلصوا صلاتكم لله، زكاة صوم حج بيت الله. علما لا كان صنعت واجب، ثم القيام وركوع ناصب بين السجود والجلوس هكذا تحيتي ما سلامة بذا. أستغفر الله رب الكمال، هذا كما يعلم في الجلال. علم الثواب كان علم الله، علم الصواب من خيار الله.